Bi ci njëkk mooy al wirdul maaxuus gi nga xam ne suñ borom moo ko baaxee sëriñ bi radiyallahu anhu, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi ba mu jotee mu ne: wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi azyalihi bi isticmaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bi la tafritin anhu abadan. Ne mi ngi koy jëfandikoo, digal na mboolem mi nga xam ne dañoo aju ci moom, di góor mbaa ñuy jigéen, nañ koy jëfandikoo li fekk ñi ci kaw suuf te bañ ko sàggane. Loolu sëñ bi kon ñépp la ko digal, waaye bégal leen ci bu baax, wax ne bokk na ci njariñ yi, képp ku koy jëfandikoo kenn du la xisaab ci àdduna ak alaxira, suñ borom dana la musal ci mboolem lu ñuy ragal, seytaane da lay daw. Muy wérdu maxuus ne sëñ bi nee na képp koy jëfandikoo seytaane da koy daw. Kon loolu it gis ngeen: uktub liman axaza wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban la yarim. Daana wax ne murid sang ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, nee nañ keroog bi mu leen koy jox, bokk na ci li leen wax ne leen: lan yatu la sanadukum, da ngeen xam ne buum gi leen di lëkkale ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gudd mu ko, bu ngeen ko jëlee da ngeen naan ana wax di ne man mii rek maay dox seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon wirdu maaxuus googu it, murid bi nga xam ne moo ne ci yoon wi war na koo jëfandikoo te di ko sàmmante charte yi ngir li ci sëriñ bi bëggoon ba tax mu séddale ko mu mën cee jot. Ñaareel bi it mooy lu jëm ci xaside yi, muy mbind yi nga xam ne nag moom mooy dëgg dëgg jagleeg sëriñ bi moom it, muy mbind yi nga xam ne imma da koo bind ci digganteem ak boroomam di ko ci sant, wala mu koy jéggul, wala mu koy ñaan, wala mu bind ko digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom, wala mu koy tagg. Muy xasida yoo xam ne it doole ji tax doole ji mu am bokk na ci li ko may loolu, nga xam ne day boole zikr, di boole salaat, di boole madh. Mu am it ay jagle yu bari yoo xam ne suñu borom defal na ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Bokk na ci li mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëwee indaale woon na ay xarbaax yu bari, waaye xasidaam yi ci xarbaax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Dafa ñëw ginnaawam rek ne: xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Waxit ne suñ borom defal na ko xasidaam yi mu féete kaw lu dul alxuraan ak xadis. Faaxat xasaayidi wala kitaabati lisil wara ahabu min xatti xayri wa liman yuhabbu li ya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Yooyu li ci sëñ bi wax bari na loolu. Kon bokk na ci ngëneel.